Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan boole ci di ñu déglu fi ñuy baaxoo di dégloo saa su ne. Ginnaaw ba ñu delloo sant suñu borom, julli ci sangu-sang yi, daal di gërëm waajur yi, ñaanal kilifa diine yi yu aada yi, daal di ñaanal mbokk yëpp nga xam ne jamono ji ñu ngi woy di ànd ak ñun di ñu seetaan boole ci di ñu déglu fu waay mën nekk. Ñoo ngi ñaan suñu borom yokk la jàmm ak salaam. Di ñaanal mbokk yi jiitu foofee ñu nekk gënal leen fi ñu jógee, liñ fi bàyyi alal njaboot, di ñaan suñu borom daal di ci teg loxo ba njaboot gi saa su ne di leen ñaanal, ñaan gi di leen fekk foofee ñu nekk, jàmm ji di yàgg lool foofu, di ñu yokk tamit jàmm fi ñu nekk ni. Mbokk yi, lii ngeen di seen mooy seen cabinet Bio Rahma. Cabinet Bio Rahma cabinet la boo xam ni daanaka dafay yëngu lu jëm ci wàllu bio. Lu bio mooy lu naturel, loo xam ni daanaka rek nit ki mën na ko jëfandikoo ci anam yu sell te wóor, te du am lenn loo xam ni mën na ko indil jafe-jafe ci wàllu dundam. Xam ngeen ni suñu borom daf ñu bind bind loo xam ni daa am ci lu mu sukkandiku ci ay nattukaay yi, te nattu gis ngeen saa su ne bu ëppee baaxut, bu newee baaxut, te yenn saa yi yaram wi day am la muy yëg, ñàkk koo xam mën naa dem ba indi ay jafe-jafe ci wàllu dund. Loolee moo tax suñu borom indi lu ñu ay fàkkuteef yoo xam ni daanaka buñ ko gëstoo, wut ko wut wu sell, ci conservé ko ci anam gu sell, yëkkati ko jox ko ci koo xam ne méngoog nag ak li mu mën a am. Nee naa garab baax na lool, waaye jëlin wi daf ci am solo. Rax ci dolli, est-ce que yow tolluwaay bi nga toll war nga ko mën jël? Ndax garab dina baax ci kii jël ko mu indi la beneen jafe-jafe. Moo tax saa su ne dañuy farataal di fàttali mbokk yi ne laata ngay naan dara, xamal li la dal lan la ngay soog a naan. Loolee soo ko defee suñu borom mën na laa dimbali. Waaye su dee da nga am loo yëg rek sukkandiku ci ay mandarga, te xam ngeen ne mandarga yenn saa yi mën na laa nax, nga jàpp ne bii la, mu niroog ay signe, nga topp ko di dem, ëllëg ñu ne la du boobu, mu jural la leneen loo xam ni day jafe lool pour ñu mën ko indiwaat. Loolee la ñu xam, moo tax seen cabinet Biorahma di defar ay produits, di leen ko wax, di def ay waxtaan moo xam ni saa su ne fàttali lay doon, ndax diine gi ñu bokk moo ñu may saa su ne ñuy fàttalante suñu biir ngir dimbali ki fàtte ñu xamal ko, ki xamut ñu xamal ko, ngir mu xam-xamee ràññee ba lépp loo xam ni daf koy jëfandikoo rek mu am xel wu daal. Ca loolee la ñu indi ci ay produits yu naturel, ndax mbokk yi nga xam ne saa su ne dañuy suivre fii ci chaîne YouTube bii di Biorahma, mu doon chaîne woo xam ni daanaka rek day waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu bio, di ci gindi askan wi, di leen fàttali, waaye di leen jox ay faculté yoo xam ni njott nañu ne suñ ko jëlee dinañ ci daal di gis njariñ. Yamuñu foofu, ndax ñoo ngi fii ci Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi. Rax ci dolli dañuy def ay livraison à domicile. Yenn saa yi nit ki suivre ñu suñu chaîne YouTube, am lu mu bëgg, wala nit ñi di ñu topp suñu statut si 277 244 90 05. Ñu bëri dañuy yónnee seeni numéro, ñu enregistré ko ngir lépp lu ñu dugal lu ne ñu jéem ko xam, ba luñ ca bëgg lu ne rek su boobaa ñu daal di woote ci numéro boobu. Su dee dañu nekk Ndakaaru, dañuy def ay livraison à domicile. Livraison bi dafay nekk ci 1500. Su dee keneen ku nekk ci yeneen dëkkuwaay, am nañu ay ndaw yoo xam ni ñoo ñu nekkal ci yeneen bërëb, ndax gis nga lu baax lu ne daanaka rek mooy jaay boppam, te fu mu xës ba dugg, ku ko am jëfandikoo ko, su baaxee daf koy wax mbokkam, ndax lu baax moom ku ko xam ku ne danga koy yaatal. Loolee moo waral soo demee fii nga xam ne moo di Thiès ca Parcelle, su dee bëgg nga suñu produit Biorahma, gannaaw ba nga yëree ci chaîne YouTube bi te nga dëkk Thiès, mën nga ko am ca Parcelle. Su boobaa boo wootee ci numéro bi, numéro fixe bi di 33 836 78 35, ñu jox la numéro ki nekk Thiès. Su dee yaa ngi Mbuur, am nañu ndaw gu ñu fa toogal. Su dee yaa ngi Mbuur te duñu suivre suñu produit te nga gis ne am na ci yoo ci bëgg, soo wootee ci numéro bi ngay seen ci 33 836 78 35, ñu jox la numéro ki nekk Mbuur. Su dee yaa ngi Louga tamit, soo wootee ci fixe bi ñu jox la numéro ki nekk Louga. Su dee yaa nga Saint-Louis, ñu jox la numéro ki nekk Saint-Louis. Bu dee yaa nga Mauritanie, ñu jox la numéro ki nekk Mauritanie. Su dee yaa ngi Touba, ñu jox la numéro ki nekk Touba. Su dee yaa ngi Njaareem, ñu jox la numéro ki nekk Njaareem. Kon mbokk yi seetaan, bu dee yaa ngi Italie, bitim réew, ñu jox la numéro ki nekk foofee ca Rimini. Kon mbokk mi seetaan, déglu lépp loo ci gis lu ne te bëgg ko. Su dee yaa ngi dëkk Tamba wala Casamance wala yeneen dëkkuwaay yu sori, ak poste jot naa ci ñoo ngi yombal yëf yi. Kon daal li ñu indi woon tey mooy fàttali mbokk yi ne daa leen woy di ànd ak ñun di ñu seetaan ci chaîne YouTube Biorahma. Ñu leen di gingi, di leen gunge, di leen fàttali, di leen taxawu lépp loo ca am wala nga xam. Su dee tamit da nga am ay produits bio nga jëndee ko feneen tamit, dafay baax ñu gindi la, ndax garab baax na lool, Waaye xam ni ñu koy jëlee dafay baax. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon woy doon ànd ak ñun doon ñu seetaan. Mu nekkoon ci kàddu gi Abdoulaye Ndiaye, seen chaîne YouTube Biorahma. Di leen wax ne abonné leen suñu chaîne YouTube, ba leen noppee ngeen partage vidéo bi. Du ñàkk ne am nañ kenn koo xam ne itte woon na yëf yi te bëgg na ku ko ci gindi. Am nañu saabu, am nañu ay diw, am nañu ay produits yu naturel, ay sirop fenugrec, ay gélule, am nañu ay sirop prostate, am nañu ay sirop yu bari bio énergie, am nañu ay produits yu bio yu naturel. Kon yow mi seetaan ak déglu, wooteel si numéro bi, laaj foo mën a nekk, ñu daal di la ci gindi. Rax ci dolli nag, cabinet Biorahma yamul foofu, ndax dañuy def ay interprétation des rêves. Xam ngeen ne rêve dafa am solo. Yenn saa yi nit ki am lu mu gént bëgg ku ko ci gindi, ndax gént yenn saa yi day wane lu weesu, lu ñëwagul ak luy nit di dund. Nit ki nag yenn saa yi mu am ci lenn loo xam ni dafa war a am solution bu war a taxaw, mu feeñee ci ay gént, ndax sarax si si boppam dafay méngoo. Yenn saa yi nit ki gént nag ñu wan ko benn melokaanu sarax, mu xëy suba def ko, mu indil koy jafe-jafe. Yenn saa yi nit ki gént am nu mu ko gisee, jàpp ne lu bon la, ndekete lu baax la. Yenn saa yi nit ki gént lu baax, jàpp ne lu baax la, ndekete lu bon la. Kon loolee yëpp dañ koy tënk foofee nag ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu étoile, ndax suñu borom daf ñu bind tamit ñu ànd ak ay étoile. Étoile yi nag dafa yaatu, ku ci nekk ñii seen biddéew dafa féete ci ndox, ñii seen biddéew dafa féete ci ngelaw, ñii seen biddéew dafa féete ci suuf, ñii seen biddéew dafa féete ci safara. Nit ñooñu nag saa su ne dañuy bëgg tamit ku leen di gindi, ndax sarax bu ne ak biddéew bu ne. Loolee nag suñ ko yaatalee dina tax nit ku nekk booy sarax di nga xam li ngay sarax, sooy defati nga xam looy def. Loolee nag su dee orange, bu dee li nga xam ne dafa jëm ci wàllu médium, wax la c'est étoile. Su dee dafa jëm ci wàllu interprétation des rêves, su boobaa nag nit ñi dañuy ànd ak ñun ci Orange Money 1000 francs wala Wave ci numéro bi di 77 244 90 05. Su boobaa da ngay capturer envoyé bi, nga envoyé ma ko. Su boobaa après ñu woo la. Su boobaa dinaa la woo wax la su dee da nga bëgg ñu xoolal sa biddéew, sa étoile, wax la sarax bi ngay faral di def. Su dee tamit da nga bëgg ñu interpréter li nga sot a gént, ñu def ko. Kon mbokk yi, léegi jàppaleen daal lu jëm ci wàllu interprétation bi, lu jëm ci wàllu médium bi, maanaam étoile bi, képp ku ko soxlaa ku ne, su boobaa da ngay envoyé si 77 244 90 05 Orange Money. Soo paree nga envoyé ko par Wave ou bien par Orange Money, nga capturer image bi. Soo ko capturer nga envoyé ko, mu xam ne kat envoyé nga ko. Su boobaa ñu woo la bu dee yaa ngi ci réew mi. Bu dee yaa ngi ca bitim réew nag, su boobaa interprétation bi dafay toll ci 2500 francs. Su boobaa yaa ngi nekk ci bitim réew, interprétation bi day nekk ci 2500 francs. Su boobaa nag soo ko defee, après ñu wax la foofu sa biddéew, defal la interprétation des rêves bi, waaye waxaale tamit sa biddéew ngir nga mën a xam ndax booy saraxee nga xam li ngay farataal di saraxe. Maa ngeen def mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun doon ñu seetaan di déglu. Kaddu gi Ablaye Ndiaye la, cabinet Biorahma. Abonné leen suñu chaîne YouTube Biorahma. Téléphone bi di 33 830 78 35 mooy numéro cabinet bi. Numéro téléphone portable bi nga xam ne moom laa yor muy 77 244 90 05. Su dee cabinet ba, Issa Laye moo nga fa, mën nga ko woo si 78 405 55 70, 78 405 55 70. Ñoo ngi tëngee ci Sëñ Mansour, terminus 48. Jaa ngeen jëf mbokk yi. Jaa ngeen jëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fi ñuy baxoo di dégloo saa su ne. Ginnaaw ba ñu delloo sant suñu borom, julli ci sangu-sang yi, daal di gërëm waajur yi, ñaanal kilifa diine yi yu aada yi, daal di ñaanal mbokk yëpp nga xam ne jamono ji ñu ngi woy di ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu déglu fu waay mën nekk. Ñoo ngi ñaan suñu borom yokk la jàmm ak salaam. Di ñaanal mbokk yi jiitu foofee ñu nekk, gënal leen fi ñu jógee, liñ fi bàyyi alal njaboot, di ñaan suñu borom daal di ci teg loxo ba njaboot gi saa su ne di leen ñaanal, ñaan gi di leen fekk foofee ñu nekk, jàmm ji di yàgg lool foofu, di ñu yokk tamit jàmm fi ñu nekk di. Mbokk yi, lii ngeen di seen mooy seen cabinet Bio Rahma. Cabinet Bio Rahma cabinet la boo xam ni daanaka dafay yëngu lu jëm ci wàllu bio. Lu bio mooy lu naturel, loo xam ni daanaka rek nit ki mën na ko jëfandikoo ci anam yu sell te wóor, te du am lenn loo xam ni mën na ko indil jafe-jafe ci wàllu dundam. Xam ngeen ni suñu borom daf ñu bind bind noo xam ni daa am ci lu mu sukkandiku ci ay nattukaay yi, te nattu gis ngeen saa su ne bu ëppee baaxut, bu newee baaxut. Te yenn saa yi yaram wi day am la muy yëg, ñàkk koo xam mën naa dem ba indi ay jafe-jafe ci wàllu dund. Loolee moo tax suñu borom indi lu ñu ay fàkkuteef yoo xam ni daanaka buñ ko gëstoo, wut ko wut wu sell, ci conservé ko ci anam gu sell, yëkkati ko jox ko ci koo xam ne méngoog nag ak li mu mën a am. Nee naa garab baax na lool, waaye jëlin wi daf ci am solo. Rax ci dolli, est-ce que yow tolluwaay bi nga toll war nga ko mën jël? Ak garab dina baax ci kii jël ko mu indi la beneen jafe-jafe. Moo tax saa su ne dañuy farataal di fàttali mbokk yi ne laata ngay naan dara, Xamal li la dal lan la ngay soog a naan. Loolee soo ko defee suñu borom mën na laa dimbali. Waaye su dee da nga am loo yëg rek sukkandiku ci ay mandarga, te xam ngeen ne mandarga yenn saa yi mën na laa nax, nga jàpp ne bii la, mu niroog ay signe, nga topp ko di dem, ëllëg ñu ne la du boobu, mu jural la leneen loo xam ni day jafe lool pour ñu mën ko indiwaat. Loolee la ñu xam, moo tax seen cabinet Biorahma di defar ay produits, di leen ko war di def ay waxtaan moo xam ni saa su ne fàttali lay doon, ndax diine gi ñu bokk moo ñu may saa su ne ñuy fàttalante suñu biir ngir dimbali ki fàtte ñu xamal ko, ki xamut ñu xamal ko, ngir mu xam-xamee ràññee ba lépp loo xam ni daf koy jëfandikoo rek mu am xel wu daal. Ca loolee la ñu indi ci ay produits yu naturel, ndax mbokk yi nga xam ne saa su ne dañuy suivre fii ci chaîne YouTube bii di Biorahma, mu doon chaîne woo xam ni daanaka rek day waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu bio, di ci gindi askan wi, di leen fàttali, waaye di leen jox ay faculté yoo xam ni njott nañu ne suñ ko jëlee dinañ ci daal di gis njariñ. Yamuñu foofu, ndax ñoo ngi fii ci Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi. Rax ci dolli dañuy def ay livraison à domicile. Yenn saa yi nit ki suivre ñu suñu chaîne YouTube, am lu mu bëgg, wala nit ñi di ñu topp suñu statut si 277 244 90 05, ñu bëri dañuy yónnee seeni numéro, ñu enregistré ko ngir lépp lu ñu dugal lu ne ñu jéem ko xam, ba luñ ca bëgg lu ne rek su boobaa ñu daal di woote ci numéro boobu. Su dee dañu nekk Ndakaaru, dañuy def ay livraison à domicile. Livraison bi dafay nekk ci 1500. Su dee keneen ku nekk ci yeneen dëkkuwaay, am nañu ay ndaw yoo xam ni ñoo ñu nekkal ci yeneen bërëb, ndax gis nga lu baax lu ne daanaka rek mooy jaay boppam, te fu mu xës ba dugg, ku ko am jëfandikoo ko, su baaxee daf koy wax mbokkam, ndax lu baax moom ku ko xam ku ne danga koy yaatal. Loolee moo waral soo demee fii nga xam ne moo di Thiès ca Parcelle, su dee bëgg nga suñu produit Biorahma, gannaaw ba nga yëree ci chaîne YouTube bi te nga dëkk Thiès, mën nga ko am ca Parcelle. Su boobaa boo wootee ci numéro bi, numéro fixe bi di 33 836 78 35, ñu jox la numéro ki nekk Thiès. Su dee yaa ngi Mbuur, am nañu ndaw gu ñu fa toogal. Su dee yaa ngi Mbuur te duñu suivre suñu produit te nga gis ne am na ci yoo ci bëgg, soo wootee ci numéro bi ngay seen ci 33 836 78 35, ñu jox la numéro ki nekk Mbuur. Su dee yaa ngi Louga tamit, soo wootee ci fixe bi ñu jox la numéro ki nekk Louga. Su dee yaa nga Saint-Louis, ñu jox la numéro ki nekk Saint-Louis. Bu dee yaa nga Mauritanie, ñu jox la numéro ki nekk Mauritanie. Su dee yaa ngi Touba, ñu jox la numéro ki nekk Touba. Su dee yaa ngi Njaareem, ñu jox la numéro ki nekk Njaareem. Kon mbokk yi seetaan, bu dee yaa ngi Italie, bitim réew, ñu jox la numéro ki nekk foofee ca Rimini. Kon mbokk mi seetaan, déglu lépp loo ci gis lu ne te bëgg ko. Su dee yaa ngi dëkk Tamba wala Casamance wala yeneen dëkkuwaay yu sori, ak poste jot naa ci ñoo ngi yombal yëf yi. Kon daal li ñu indi woon tey mooy fàttali mbokk yi ne da leen woy di ànd ak ñun di ñu seetaan ci chaîne YouTube Biorahma, ñu leen di gingi, di leen gunge, di leen fàttali, di leen taxawu lépp loo ca am wala nga xam. Su dee tamit da nga am ay produits bio nga jëndee ko feneen tamit, dafay baax ñu gindi la, ndax garab baax na lool, waaye xam ni ñu koy jëlee dafay baax. Jaa ngi def mbokk yi doon woy doon ànd ak ñun doon ñu seetaan, mu nekkoon ci kàddu gi Abdoulaye Ndiaye, seen chaîne YouTube Biorahma. Di leen wax ne abonné leen suñu chaîne YouTube, ba leen noppee ngeen partage vidéo bi. Du ñàkk ne am nañ kenn koo xam ne itte woon na yëf yi te bëgg na ku ko ci gindi. Am nañu saabu, am nañu ay diw, am nañu ay produits yu naturel, ay sirop fenugrec, ay gélule, am nañu ay sirop prostate, am nañu ay sirop yu bari bio énergie, am nañu ay produits yu bio yu naturel. Kon yow mi seetaan ko déglu, wooteel si numéro bi, laaj foo mën a nekk, ñu daal di la ci gindi. Rax ci dolli nag, cabinet Biorahma yamul foofu, ndax dañuy def ay interprétation des rêves. Xam ngeen ne rêve dafa am solo. Yenn saa yi nit ki am lu mu gént bëgg ku ko ci gindi, ndax gént yenn saa yi day wane lu weesu, lu ñëwagul ak luy nit di dund. Nit ki nag yenn saa yi mu am ci lenn loo xam ni dafa war a am solution bu war a taxaw, mu feeñee ci ay gént, ndax sarax si si boppam dafay méngoo. Yenn saa yi nit ki gént nag ñu wan ko benn melokaanu sarax, mu xëy suba def ko, mu indil koy jafe-jafe. Yenn saa yi nit ki gént am nu mu ko gisee, jàpp ne lu bon la, ndekete lu baax la. Yenn saa yi nit ki gént lu baax, jàpp ne lu baax la, ndekete lu bon la. Kon loolee yëpp dañ koy tënk foofee nag ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu étoile, ndax suñu borom daf ñu bind tamit ñu ànd ak ay étoile. Étoile yi nag dafa yaatu, ku ci nekk ñii seen biddéew dafa féete ci ndox, ñii seen biddéew dafa féete ci ngelaw, ñii seen biddéew dafa féete ci suuf, ñii seen biddéew dafa féete ci safara. Nit ñooñu nag saa su ne dañuy bëgg tamit ku leen di gindi, ndax sarax bu ne ak biddéew bu ne. Loolee nag suñ ko yaatalee dina tax nit ku nekk booy sarax di nga xam li ngay sarax, sooy defati nga xam looy def. Loolee nag su dee orange, bu dee li nga xam ne dafa jëm ci wàllu médium, wax la c'est étoile. Su dee dafa jëm ci wàllu interprétation des rêves, su boobaa nag nit ñi dañuy ànd ak ñun ci Orange Money 1000 francs wala Wave ci numéro bi di 77 244 90 05. Su boobaa da ngay capturer envoyé bi nga envoyé ma ko. Su boobaa après ñu woo la. Su boobaa dinaa la woo wax la su dee da nga bëgg ñu xoolal sa biddéew, sa étoile, wax la sarax bi ngay faral di def.
Su dee tamit da nga bëgg ñu interpréter li nga sot a gént, ñu def ko. Kon mbokk yi, léegi jàppaleen daal lu jëm ci wàllu interprétation bi, lu jëm ci wàllu médium bi, maanaam étoile bi, képp ku ko soxlaa ku ne, su boobaa da ngay envoyé si 77 244 90 05 Orange Money. Soo paree nga envoyé ko par Wave ou bien par Orange Money, nga capturer image bi. Soo ko capturer nga envoyé ko, mu xam ne kat envoyé nga ko. Su boobaa ñu woo la bu dee yaa ngi ci réew mi. Bu dee yaa ngi ca bitim réew nag, su boobaa interprétation bi dafay toll ci 2500 francs. Su boobaa yaa ngi nekk ci bitim réew, interprétation bi day nekk ci 2500 francs. Su boobaa nag soo ko defee, après ñu wax la foofu sa biddéew, defal la interprétation des rêves bi, waaye waxaale tamit sa biddéew ngir nga mën a xam ndax booy saraxe nga xam li ngay farataal di saraxe. Maa ngeen def mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun, doon ñu seetaan di déglu. Kaddu gi Ablaye Ndiaye la, cabinet Biorahma. Abonné leen suñu chaîne YouTube Biorahma. Téléphone bi di 33 830 78 35 mooy numéro cabinet bi. Numéro téléphone portable bi nga xam ne moom laa yor mooy 77 244 90 05. Su dee cabinet ba, Issa Laye moo nga fa, mën nga ko woo si 78 405 55 70, 78 405 55 70. Ñoo ngi tëngee ci Sëñ Mansour, terminus 48. Jaa ngeen jëf mbokk yi.